أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد صلاة إلهي تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الجمعة ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور. وبعد، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, waaye di ànd ak yéen di dellusiwaat ci seen émission Tafsirul Ahlam. Dinañ xamal ne incha allahu dinañ ñëw léegi dugg ci waxtaan wi, waaye balaa ñuy agsi ñu ziyaar kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi yeewoo ci réew mi. Dina ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Ñi ngànk diine ji di ko doxal ñëpp, ñaanal leen Yàlla sàmm, aar leen, aar kilifa aada yi ci yeewoo ak képp ku yeewoo ci réew mi. Yàlla defal la jàmm foo mën a ne, waaye it sàmm ñu, sàmm réew mi. Yàlla teg fi loxo ba nga xam ne bii wa ala kulli xaal bépp musiba wala tolof tolof bu fi ñëw, Yàlla dinañu ko dàqal, sàmmal ñu ko, teg ci Sénégal loxo. Ba tax na loolu mooy waral ajuma ju nekk ñiy fàttali askan wi ne jullit amul lu dul ñaan. Addu'a u silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Waaye ñu sopp rek fu waay mën a ne nga def allahu yaa xafiidu 1000 yoon, nga boole ceeg boo pare benn paquet suukar nga def ko sadaqa li wajhillahil karim. Ñu ñaan Yàlla fitna bu nar a ñëw ci sunu réew mi, Yàlla ñu ko Yàlla dàqal. Jafe-jafe bu fi nar a ñëw, Yàlla nañu ko Yàlla soril. Xat-xat ak fu mu mën a jóge, Yàlla nañu ko Yàlla seralal ba mu sedd guy. Yàlla def ci Sénégal jàmm ak képp ku fi yeewoo. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Waaye du tee ñu ndokkeel jigéen ñi nga xam ne ñi bés bi seen bés la, ñi ci yëngatu ci àdduna fu nekk ndax seen njàmbaarte ak seen bëgg njaboot. Du ñuy teel a yeewu fajar, ña nga ca njaboot ga, ña ngay toppatoo, ña ngay daw, ña ngay dikk, ña nga ca marché ya, ña nga ca lépp. Jigéen ñooñu ak Pastef googu ñu am, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba dimbali leen li ñu bëgg ci askan wi, Yàlla matala leen ko. Comme que bés bi seen bés la, ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal ak ubbeeku ba fi ñu bëgg àgg ñoom jigéen yi, Yàlla àggale leen fa ndax seen njàmbaarte ci réew mi ak ci njaboot bi. Yàlla na ko Yàlla def bi jaahi sayyidul wujud. Waaye balaa ñu sore, dañuy ñëw ci numéro yi, fàttali ko askan wi, muy 88 628 22 22 waa Sénégal, 88 622 628 22 22 bu dee waa Sénégal. Waa bitim réew ñu ànd ak ñun ci 00 221 33 841 22 99. Ñu baamtuwaat ko: 00 221 33 841 22 99. Waaye balaa ñuy ñëw ci téléphone yi, dañuy ñëw ci bataaxal yi nga xam ni yónnee nañ ko fi seeni borom di bëgg ñu indi ci ay leeral. Mbokk mi nag neen dafay nekk ci réew mu sori, bëgg ñu indil ko ay leeral ci li muy laaj. Moom nee na taalibe la fa mu nekk ci réew ma, te day jëfandikoo kurus ci lu bari. Am na nag laaj muy yónnee fii di ko laaj, bëgg ñu indil ko ci ay leeral. Nee na daal day farataal di ñaan, te gis na ni daal tur wi muy ñaane, li muy ci ñaan li ci ëpp da ciy gis ci gént ay mbir yu kéemaane yu ko jaaxal lool.
Xataa nag bi ci gën a yéeme mooy day gént di jóge ci kaw di daanu ci suuf, mooy bu njëkk bi. Beneen bi it nee na day farataal lool di gént di dox di soox, mais ni ko am gaañu gaañu wala ko am tolof tolof. Te loolu nee na bari na lool lu muy dikk ci géntam ba mu commencé di def zikru ismu tur woowu. Te comme que day yëngatu ci mbir yooyu, mu bëgg ñu indil ko ci ay bayaan. Nit su fekkente ne day yëngatu ci dara lu mel ni ismu wala lu mel ni zikr, di ci gis xeeti tolof tolof yooyu nga xam ne du lu gën, ndax as-suquut ala al ardi ma fi dalika xayr. Jóge ci kaw daanu ci suuf baaxul, du lu gën. Dox di soox baaxul. Yëpp dafay indi suubaat wa mashakil mutaaddida fi xayaati al insaan. Waaye nag bari aana lu nit di def zikr ismu, te ismu ba maanaa muy tur yi xaw a am ay xat-xat ak ay manquement, wala boog xorof yi ëmb ismu bi xaw a manqué. Su ko defee mën na jural nit ay fitna, mën na ko jural ay tolof tolof yu bari ci ñaan ga muy ñaan wala boog zikr ba muy def ak nu mu tëddee yëpp. Waaye damay farataal di wax ni am na ku nekk ci li nit ñi nañ moytu tur yu bari siin yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna si, ñu ngi lay ziara.
Waaw, maa ngi lay fay, oustaz.
Bismillah.
Waaw, dama doon woote ndaxte dama bëggoon nga firil ma gént bi ma géntoon. Waaw, dama géntoon sama doom bu góor. Xale la sa 10 ans la am, mu doon nelaw ni ci ay nelaw, mu jékki-jékki rek yeewu yore ñegenaay sànni ko ci suuf, mu mel ni ku bëgg a tëb ci palanteer bi. Léegi ma jug jàpp ko. Ma téye ko ni ma nekk ci nelaw, mais mu mel ni ku bëgg a dem. Yàlla ci gént bi ma téye ko fexe ba andiwaat ko. Nekk ak moom quoi, yore ko. Léegi nag ma bëggoon laajte ku ma firil loolu. Boobu mooy gént bu njëkk bi. Beneen bi itam, damay dama doon damay dañuy faral a gént aussi ma nekk ci nelaw ni ñu mel ni ñu won ma tomb, sama tomb ni ak beneen bi sama tomb jëkkër. Léegi ñu séparé leen, léegi mu xaw ma sore, ma nekk naan déedéet, man dama bëgg a ci suñu ñaari tomb yi ñu dende. Te si suñu vie des fois dañuy jote, waaye man daal dama bëgg ñu dende et tout ça. Léegi loolu daal moom moo ma jaaxaloon. Voilà.
Waaw, jërëjëf, incha allah dinañ ci ñëw léegi incha allah. Shukran ala kulli xaal, ba ci ñëw ñu leeral ki nga xam ne kii moo woote woon yónnee bataaxalam di laaj laaj boobu te nekk bitim réew. Ismu rawxaani aw ismul quddaami aw ismun min asmaa'il jinniyin. Tur yooyu nga xam ne dafa xeetu ci rawxaan wala xuddaam wala jinne di ko def zikr, dafa bari xatar. Xatar mooy dafa bari ngànce, dafa bari jafe-jafe, bari aana nag lu mu lay indil ay géntu yu kéemaane, yu jaxasoo, yu doy waar. Ñu bàyyi ci xel. Ñaareel ba, nañu bañ di jaxase xurufu nuuraaniyati wa xurufu zulmaaniyati fil ismi, di jaxase tur yoo xam ne yi lëndëm ak leer la. Da ngay nekk maa bayna qawsayni laa ila nuuri wala ila zulmati, da ngay nekk ci diggante lëndëm ak leer, doo dugg ci leer te doo dugg ci lëndëm. Mu indil la ay mashakil mutaaddida. Boo waxee ñi ci ëpp dañ lay wax ne dañ leen digal na leen ismullahi al azam la. Ismullahi al azam al kabir al akbar al jalil al ajal allazi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Mooy ismu bi nga xam ne bi kaana anbiyaullahi yastaamilunahu fi xayaatihim. Gis nga yonente yi moom lañ daan déyante seen borom, mooy ismullahi al azam al kabir al akbar. Dafa bokkul dara ak yi nga xam ne yi day bari siin yi tooy ñu koy bañ a tudd ay say xasu nag yi ne nag yooyu ñu bañ di ko tudd. Dafa bokkul dara ak ismullahi al azam. Yooyu ci ëpp talsam lay doon wala mu nekk leneen ak leneen yoo xam ne duñ ci mën a jaar.
Waaye daal ñu bañ a jaawale ismullahi al azami al kabir al akbar al jalil al ajalli ak ismu rawxaan aw ismul jinni aw ismul quddaam. Ñu bàyyi ci xel lool. Waaye ñu ñëw ci mbokk mi nga xam ne dafa woote woon léegi, moom nee na day laaj ne dafa tëdd ba guddi, doomam tiit ci nelaw, yeewu, sànni ngegenaay bi, mel ni kuy bëgg tëb ci fenêtre bi dem yoonam. Fa taajabat bi zalika wa hiya turidu bi zalika bayaanan waadix. Nee na loolu jaaxal ko lool ci doomam. Xale buy tiit guddi wala mu jékki-jékki tëb ci nelaw, mel ni ku bëgg a dem yoonam, li ci ëpp min umuri shayatin, mbiri shaytaan moo koy def. Yooyu nag su ko defee da ngay jàpp ci bopp bi, bopp xale bi, nga jàng ci wasamaay wa taarix juróom-ñaar, nga boole ci wali Suleymaan rayxa juróom-ñaar. Soo paree nag nga tëj ko salaatu ala nabi, téye bopp xale bi muddatan tawilatan, diir bu yàgg, dina dal lépp lu mu daan gis wala lu koy fitnaal dana bàyyi, mu bàyyi ci xel. Ñaareel ba nee na dafa gént ba tey bàmmeelam ñu du ko wan, mu naan dafa bëgg ñaari bàmmeel yi dend, bàmmeelam ak bàmmeelu jëkkëram. Bàmmeel guddi buñ la koy wan, xat-xat la boo xam ne bii day jóge ci yow wala si sa borom kër, wala mu jóge ci sa borom kër wala si ci yow. Diqun shadid aw mushkilatun min al masakil aw suubat mutaaddida la tuaddu wala tuxsa. Bàmmeel loolu lay tekki, day indi ñaari xat-xat boo xam ne bi sawaan ci yow lay soqe ko laaw wàll ci sa borom kër, wala mu jóge foofu ñëw ci keneen ki. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Ah, man de France laay woote di laaj ay gént yoo xam ni dama koy gént tout le temps.
Waaw, bismillah. Non, ñu ngi ziar waa France.
Ok, yal na yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Man daal, bon, sama gént yu njëkk daal mooy sama sëriñ yi nekk Tiwaawoon. Maanaam sëñ Mansour bi génn àdduna yàggul noonu rek ak ñoom am Abdou. Maanaam sëriñ yi, man murid laa rek, mais man moom depuis 98 ba léegi sëriñ Tijaan yi rek laay gént. Waaw, jamono yi passé nii rek maa ngi gént sëñ Mansour mu ngi may jiite ci jumaa ji. Ma koy wax ne France laa jógee, mais dama lay gént tout le temps, mais dama ci jaaxal, murid laa, mu ne ah, murid ak tijaan yëpp benn la. Léegi nag ma bëggoon xam naka daal nga ma ciy xelal. Deuxième gént bi tamit, sànq rek ci suba gi maa ngi gént sama benn jigéen. Mu ngi am xew bu mag comme saaru ngént yooyu, maa ngi ci xew bi, mais li ma ci jaaxal, ñu ngi woon ci kaw, maanaam deuxième étage. Mais man dama daanu, maanaam bi may daanu dama doon cëppeelu, mais cëppeelu ma parce que dafa am benn affaire bu ma jàppoon, affaire bi ne day taweeku, ma cëppeelu, mais daanu ma quand même. Waaw, léegi nag ma doon laaj rek loolu lu ko waral daal. Waaw, loolu moo doon sama kii daal.
Shukran, jërëjëf, jërëjëf. Ala kulli xaal sanaati bi bayaani dalika insha allahu. Balaa ñëw ci ñëw, ñu wax mbokk mi ne ko li gën a leer te gën a baax ci dunduk doomu aadama, kuy bëgg xam-xam wala nga koy wut ci wàllu wird wala ci wàllu yenn yi, dañ lay digal nga saxoo li ñu bëgg a wax, ndax boo ko saxoo yàlla moo lay ubbi, teg la ci siraatul mustaqim wala yoon, xamal loo xamul. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax, almisbaaxu fi zujajatin zujajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya, yakaadu zaytuha yudi walaw lam tamsashu naarun, nuurun ala nuurin, yahdi llah li nuurihi man yashaa wa yadribu llah al amsal linnaas, wallahu bi kulli cheyin alim. Di ko def diggante minuit 1h66, dénk sa bopp yàlla, di la xamal yoon, wan la yoon, teg la ci yoon ba doo réer, ndax yàlla moom ku mu gindi nga gindee ko. Yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Yàlla daal mooy gindi nit, nañ ci bàyyi xel bu ñu bëggee gindee ko. Mbokk mi ñu ñëw ci moom, nee na dafay woote di laajte, dafa bari loolu muy gis Cheikh Al Mansour rahimahullah, mi nga xam ne raxala ila jiwaari rabbihi. Nee na bari na loolu mu koy gis Surtout ci boori jumaa ji, muy wax ak moom ne ko man murit laa, mu ne ko murit ak tijaan kilahuma ala xaddi sawa, ñoom ñaan ñëpp benn lañu. Te xaqiqiyan ñoom ñaan ñëpp benn lañu. Waaye awalan bi ci jëkk mooy dañuy farataal di wax ne ru'yatu saalihin wal awliyaa fi lxulmi fiihi xayrun wa fiihi yusrun wa fiihi fatxun wa fiihi taqaddum wa fiihi najaax min jamii nawaaxi. Gis nitu yàlla ci gént yiw la, yokkute la, ubbeeku la, wërsëg la, aaju ko faju la ci zahir ci ak ci baatin, moo xam bu murit bi, moo xam bu tijaan bi, yëpp beneen. Nitu yàlla daal yiw la, lu am solo la, ñu bàyyi ci xel, ñu jël ko ci ligne bi te ñëw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, bismillah.
Man Angleterre laa nekka, ma doon laajte génte bi, dama dee génte sumaay torop, dafa gaañu.
Ana waa Angleterre?
Ñu ngi fi.
Bismillah.
Sumaay dafa génn àdduna, waaye dama ko dee génta torop, dama ko génta fan yi, maa moom dañ tuxu. Buñ tuxoo ma ne ma mer, ma ne ko ne man sona naa si tuxu bi, saa yu nekk dama dee tuxoo yow. Sona naa si torop. Mu ne ma ne te dinañ tuxuwaat de, gannaaw fu ñu nekk nii fii, su naaj bi génnee, naaj bi def dee dugal suñ kaw suuf, ñu génnaat bi. Ma ne ko man na ma tuxuwaat, sona naa si tuxu bi. Nu ma meree génna si bi, ma gis benn góor a jigéen ñu ngee nelaw. Ma dem ba bugg a jël seen daala bi rek, góor gi tiit. Ci biir génta gi. Bu mu tiitee, man tamit noonu laa bàyyee daala bi, solatuma ko. So loolu laa doon laajte daal.
Baax na, jërëjëf. Shukran ala kulli xaal, dinañ ci ñëw léegi incha allah, jërëjëf. Bu jógee ci loolu, ñu ñëw, balaa ñu ñëw ci soxna si woote léegi, ñu ñëw ci ki gisoon Cheikh Al Mansour si al waliyul kabir. Ñaareel bi nee na dafa beneen bi it nee na dafa gént nekkoon ci béréb, jóge ci kaw mel ni ku cëppeelu daanu ci suuf. Mu bëgg ci ay leeral ci loolu. Waaye balaa ñuy ñëw ci boobu gént, dañ koy wax ne ko daal muy génnee tàndarma. Nitu yàlla daal boo ko gisee ci guddi del génne saraxa tàndarma, te ngay góorgóorlu nag ci wàllu zikr, ci wàllu naafila, ci wàllu jaamu yàlla, am na ci solo. Daanu nag jóge ci kaw jëm ci suuf, jóge woon ci suuf nag jëm ci kaw moo doon gën. Suqut min al a'la ila al asfal ma fi dalika xayr yadullu ala suubatin mutaaddida fi xayaati al insan. Jóge ci kaw daanu ci suuf ay xat-xat la, ay torof torof lu dul gën. Ay jóge woon ci suuf daal jëm yéeg mel ni ku jëm ci kaw la kaana xayran anhu, moo doon gën ci moom. Mbokk mi muy soxna si woote léegi nee na dafa gént yaayam génn àdduna. Mu gént daal di ànd ak moom di toxu toxu yu bari, jëm béréb, jóge fa, jógaat fa, demaat beneen béréb, jógewaat fa, ba mu di ko wax ne man sonn naa ci toxu bi. Toxu nag ci inda imraatin raxalat ila jiwaari rabbiha munzu qadimi zaman la yadullu ala intiqal, bal innama yadullu ala suali du'ain min al ibnati ila al ummi. Dafay soxla nga defal ko ay ñaan ci ay jamono. Day soxla nga defal ko ay ñaan ci jamono bu nekk. Soo teggee 15 fan wala weer, nga defal ko ñaan, defal ko sarax. Sarax boobu ak ñaan boobu muy soxla ci yow mooy tegtale toxu boobu mu nga xam ni da nga koy gis mu mel ni da ngeen di ànd di toxu yéen ñaar, jóge ci béréb jëm ci béréb, muy sarax bu muy soxla ci jamono ju ne. Ñu ñëw, ñu bàyyi ci xel te ñëw ci léegi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Dama amoon gént yu ma bëggoon nga firil ma ko. Léegi man dama am sama doom bu góor, mooy sama gën a mag. Te damay gént di kii wax moom lu bari. Léegi nag fan yi bi ma ko mujjee gént ànd ak moom, dama ko gént daal mu mel ni dafa am luy raam lu ñuy dàq. Ma téye ko di daw di daw, ma téye ko ci loxo ñuy daw, muy gestu, benn mala la xaw ma genre si ndax, mais lu xaw a dëgër la. Di ñu topp ñuy daw di daw di daw ba rëcc ba ma ne ko ah rëcc nañ ko, alhamdulilah. Ma gestu mu mel ni dama ko gisaat, ma ne ko yi rëcc guñu, ñu ngi noonu, mais ñu daw a daw ba gisatuñ ko. Après mu mel ni nag ñi ngi génn ci benn kër goo xam ne dañ mel ni courant, maa ngi ko téye ba tey ci loxo ñuy génn.
Bi ñuy génn ñu ngi war a taseex benn ndaw, ma war ko jox benn paquetu papier toile, genre mouchoir yooyu bu ma yoroon. Mais mu xaw a mel ni ku ma jéppi fenatal. Ma téyewaat ko, après faalew ma, ma jël kii bi sànni ko, daal di xëcc sama doom ànd ak moom génn. Léegi beneen gént bi mu nekk sama yaay la, man sama yaay dafa génn àdduna. Mais ma gént ko daal, dafa mel ni man maa yor boolu cere bu ñu toggagul. Léegi ni ma koy tànnee cere bi larax, mu naan ma de, mu di ma sant pour ma jox ko, ni ma ne ko déedéet, cere bi baaxul, gisuloo yi ci nekk, di ko tànn di sànni. Mu téye ko waaye muy ainsi, ma ne ko déet, lii kat mënuma ko jox nit. Après fa laa yeewuwee. Loolu daal laa bëggoon nga dimbali ma
An sa yaay?
Dafa génn àdduna. Waaw.
Jërëjëf. Shukran. Ala kulli xaal sanati bi bayaani haulaai al axlaam insha allah. Mbokk mi ne dafay laaj gént gu ko jeexal lool, mu bëgg ñu indi ci ay leeral. Muy ki nga xam ne kii dafa ànd ak doomam di toxu jëm jóge béréb jëm béréb. Muy ànd ak waajuram di toxu jóge béréb jëm béréb, te waajuram nekkatu fi. Toxu bu bari ci diggante doom ak waajur yadullu ala du'ain tatlubuha al ummu inda al ibnati. Ñaan gu waajuram di sàkku ci moom jëmm saa su ne mooy toxu yu bari nga di ko bàyyi xel. Soo demee weer wala 15 fan yu ne nga yónnee leen ñaan fañu ne, defal leen sarax li wajhillaahil karim. Muy indi toxu boobu diggante doom ak waajur ñuy ànd di dem. Ñaaral ba it kii mbokk mi nee na day woote moom it di laajte, day gént lool lu muy bari di ànd ak doomu góor di dem. Ñuy ànd di dem ba am na foo xam ne fi dañoo taseeg lu mel ni si ndax mu ne mu di leen di dàq, ba ñuy jaaxle ci lool ñoom ñaar. Si ndax ak unku ak bar ak mbët. Si ndax, unk, bar, mbët, saa yu ko jigéen gisee rek na bàyyi xel ne mbiri àndandoo la, mbiri faru rab la, nañ ci bàyyi xel ci lu bari. Qul na zalika miraaran, bari na luñ koy wax nit ñi, ñi ci di ci bàyyi xel. Unku, bar, mbët, si ndax, yooyu yëpp mbiri àndandoo la, nañ ci bàyyi xel. Balaa ñuy ñëw ci beneen bi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa.
Waaw.
Man de dañ maa géntal. Léegi man géntuma. Léegi dafa am fii nii ma nekk, maa ngi bitim réew nag. Léegi bi ma nekkee fii nii, am benn ku góor koo xam ne benn kër bu may dem. Ma xëy suba teel dem fa, mu ne ma yow xamoo ko mën a firi gént? Ma ne ko déedéet. Ma ne ko loo gént? Mu ne ma daa am dama laa géntal. Ma ne ko loo ma géntal? Mu ne dafa jékki-jékki ñëw rek dugg fi seen ma, may jooy jooy yi métti man. Bi may jooy mu daal di ñëw rek fekk ñu muur ma comme muuru séet.
Muuru seet.
Waaw, ñu muur ma comme muuru séet, ma tëdd ci biir di jooy. Mu ne ma diw looy jooy? Ma yëkkati sama loxo bi ne ko sama loxo bi dafa dagg. Mu ne mu gis sama loxo bi dagg. Léegi nag boobu ba léegi mu mat 2 weer ah. May jooy.
Bismillah. Shukran ala kulli xaal, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Balaa ñu ñëw ci moom, ñu ñëw ci soxna si àndoon ak doomam ba gis mbir yooyu. Ñaareel bi mu ne dafa gis yaayam mu mel ni ku koy jox cere. Waa te yaayam génn àdduna. Ku génn àdduna bu ngeen seqee lu mel ni ñam, allahu alam cere la, allahu alam ceeb la, allahu alam leneen la ci wàllu xeeti ñam yi. Sarax la bu mu baax ci diggante moom ak waajuram bi nga xam ne bii raxalat ila jiwari rabbiha. Na ngi ñuy génneel sarax seeni ñi dawlu yi te di leen ñaanal yàlla, ndax ñaan gi ci la seen aaju gu faju di nekk, nañ ci bàyyi xel. Ñaareel ba it bari aana lu nit di gis waajuram ci yenn xaali, fekk na Njaboot gi it bari na xat-xat ci biir, bari na tolof tolof, bari jafe-jafe, xiiroo beeg, ŋaayoo beeg, ñàkk déggoo beeg, xëccoo beeg, yooyu yëpp bari ana lu muy sabab kenn ci njaboot gi di gis ay waajuram. Ñu bàyyi ci xel lu bari. Sarax nag bi gën ci ñi nga xam ne ñi raxalu ila jiwaari rabbihim, boo dee ci ku waajur yi, nañ leen di defal 41 nàkk dugub, 41 dànk. Dànk bu nekk ñi dànke ko benn qul huwallahu ahad, ñaanal leen ci Yàlla. Mu nekk hadiyatan wasilatan muttasila ila allazina raxalu ila jiwaari rabbihim. Ñu ñaanal leen ci Yàlla, yónnee leen ñaan gi, muy lu am solo lool. Ci diggante doom ak wayjur dafa am solo lool. Mbokk mi moom it dafa woote di laajte. Neen dafa gént benn waaye géntal ko ne ko dafa gént mu nekk béréb di jooy. Nee na ci noonu it mu gis ni dañ ko wax ne ko dafa mel ni seet la woon, maanaam ku ñuy bëgg a jël mu dugg ci sëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, man France laay woote, damay di gént sama doom góor muy génnee bëñ, muy am bëñ. Beneen ba tamit damay faral di gént di rang, bokk ci rang bi nekk seen kanam, boot sama doom bi. May mel ne dañuy jëm foo xam ne dañ koy joxe ay këyit. Benn bi damaa kaa boot ba dem ba ci kanam rek ma daanu ak moom, ma jóg après jóg taxaw. Loolu laa bëggoon a laajte, loolu lan la?
Jërëjëf, jërëjëf, incha Allah dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Mbokk mi ba tey balaa ñu ñëw ci moom, ñu ñëw fi ñu toll woon léegi rek ci kii wax ne dafa gént, dañ ko géntal mu nekk seet ba pare di jooy. Mu gisit ñi gis benn dagg-dagg ci loxoom, mu jaaxal ko lool, mu bëgg ci bayaan. Hunaka amrayni muxtalifayni fil xulmi. Ñaari mbir dinañ tase ci benn guddi te duñu bokk jëmukaay. Bi ci jëkk mooy gént di reetaan wala ngay jooy, ak gént nekk seet, ak it gént sa loxo dagg wala nga dagg ci loxo. Ñetti mbir yoo xam ne benn bu ci nekk bokkul ak sa morom jëmukaay. Albukaau fi lxulmi faraxun wa sururun fi xayaati l insaan, qulna zalika miraaran. Jooyu guddi mbégte la, xéewal la ci dundug doomu aadama. Gént nekk seet baaxul. Gént solo ba jekk rafet toilette ñu ne la seet nga, taabun wa mashaqatun wa xuznun amiq wa diqun shadid. Xar-xar lay indi ak naqar ak jafe-jafe, baaxul. Ñetteel bi nag nee na dafa gént dagg ci loxo. Nit su daggee ci loxo, paaka la dagge wala lañset, li am solo mooy su daggee daal, su deret génnee baaxul. Su deret génnul nag, xabarun yaati anhu, day dégg xabaar bu ñëw ci moom su fekkente ne deret génnul ca loxo ba. Waaye bu deret génnee nag, du lu baax, du lu gën. Nañ ci bàyyi xel. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, na nga def?
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay woowee fii France.
Ah, bismillah, ana waa France?
Waaw, dafa amoon ñaari gént yu ma la bëgg a laaj rek. Waaw, benn bi mooy dama gént dafa am sama benn mag boo xam ne dafa gaañu 2003, mais dafa laboon géej daal. Dafa laboon géej depuis 2003, mais gisuñu ba tey kooram nii. Dañ ko ñaanal noonu rek, saraxal ko, maa toppoon ci moom nag. Mais dama ko gént ñetti yoon yu tegloo yoo xam ne dafa may feeñu daal, di may laaj sama yaay, sama papa, sama rakk yi, sama doom, dafa may laaj yëpp. Léegi bu ma ko waxee yow fan nga nekk pour ñu ñëw jël si la, puisque ñun ñëpp ñu ngi lay xalaat rek, dafay dem, day dem. Nangoo du ma nangoo wax fu mu nekk. Deuxième bi aussi, comme maa ngi France, dafa ñëw un jour fëgg sama buntu. Ma ubbi, bi ma ko ubbilee ma xëm, mais moom am na nu mu def ba ma xippiliku daal. Après ma ne ko yow foo nekk? Yow ça fait presque 8 ans ñu ngi lay seet, sama yaay jooy nañ, sama papa, ñun ñëpp xamuñu fu nga nekk. Mu ne mais dafa am lu may lijjanti daal, bu sottee rek dinaa ñëw. Léegi man daal su ma ko commencé wax, mais wax ñu fu nga nekk ñu ñëw jël si la rek, dafay dem si gént bi daal. Day dem, du nangoo tontu. Waaw, ñetti guddi ma koy tegloo di ko gént noonu daal. Waaw.
Beneen gént bi mooy fi ñu dëkkoon, en plus en face dafa am benn dof boo xam ne dafa toogoon kër gi nga xam ne moo jàkkaarloog fi ñu dëkk.
Benn?
Maa ngi toog foofu, benn dof koo xam ne wérut. Waaw, léegi kër fi ñoo jàkkaarloo, suñ buntu kër laa toog si basan ak samay xarit yu bari. Ñu jékki-jékki rek sama xarit yi dem, man dong ma des. Bi ma desee mu ñëw, mais man li ma jaaxal ci gént bi, daf ma koot di xëcc sama karaw bopp bi, di ko lekk benn par benn. Day lekk sama karaw. Léegi ma ngi yuuxu ci gént bi di jooy pour mu bàyyi ma, mais mënuma bàyyi. Léegi maa ngi woo sama jëkkër di ko wax kaay nga dimbali ma, parce que kon dof bi dina ma rey. Sama jëkkër bu ñëwee pour bëgg ma dimbali rek, dafa mel ni dafa am lu koy baare, du mën a yegg si. Waaw. Day mel ni sama jëkkër dafa am lu koy baare, du mën a yegg si. Mi ngi bëgg a ñëw dimbali ma, mais mënul yegg si daal ci man. Après ci laa yuuxu ci gént gi, daal di jug toog, daal di tudd Yàlla. Waaw, ñaari gént yooyu laa lay laaj. Beneen bi tamit, sama benn rakku jëkkër moo may feeñu ci gént, naa ma naa tas sa sëy, dinaa def lépp ba nga génn ci sa sëy bi. Waaw. Loolu daal laa bëggoon bu ma ci mënee tontu. Nga wax Yàlla waaye.
Baax na, incha Allah dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Shukran ala kulli xaal, sanaati bi bayaani haulaai al ahlam incha Allah. Mbokk mi nee na day laaj moom it gént gu ko jaaxal. Waaye balaa ñu ñëw ci moom, dañuy xamal ki nga xam ne moo woote woon ci wàllu gis boppam nekk seet ak dagg-dagg bu mu gis ci loxoom. Ñu di ko xamal ne daal dagg-dagg moom bu nàccee bonu baaxul, bu nàccul nag xabaar la, xabarun yaati anhu. Bu nàccee xabaar la bu ñëw ci haadihi al mara, ci jigéen jooju. Bu dee ko góor it, wax dëgg Yàlla xabaar la bu ñëw ci moom. Waaye beneen bi ñu ñëw ci mbokk mi nee na dafa gis doomam di sax ay bëñ, maanaam di am bëñ, sax bëñ di génne ci gémmiñam. Mooy bu njëkk bi. Ñaare ba nee na daf ko boot ànd ak moom dem béréb di wut ay, mel ni kuy wut ay kayit. Ci fi ñu wutee kayit mel ni dafa xaw a daanu. Xale bu tollu ci nàmp wala muy raam wala muy jàng dox, nga gis ay bëñam di génn. Su dee benn bëñ wala ñaari bëñ, lu baax la. Dañ lay wan ne la réew mu mu nekk su fa màggee yàgg fa, wërsëg dana ko fa fekk, ubbeeku dana ko fa fekk, xewal dina ko fa fekk ci réew moomu. Ñu ñëw ci léegi, jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Man de France lay woote.
Waa France.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man daal sëñ bi, daa am gént gu ma gént ci suba gi. Ci sama benn jigéen daal moo na def benn xew comme saaru ngént yooyu. Léegi nag ma demoon ci. Maa ngi àndoon ak sama benn jarbaat, sama doomu mag. Mais nit yi dañoo bëri nag. Léegi sama doomu mag bi daf ma réer ci biir nit yi. Et musique bi tamit xumboon na, ñu doon fecc, am ñu ma ci xàmmee, tout ça. Mais ci biir loolu tamit dama gis benn groupe policier ñu bëri, à peu près ay 20 personnes yooyu. Ñu ngi ñëw ci ngénte bi, ñu ne tellement que nit ñi dina bëri pour sécurité bi. Léegi ci biir loolu nag gént bi man parewuma sax, jigéen, sama jigéen bi ma doon gént moom mu woo ma téléphone, moo ma yee ci suba gi. Waaw, moom laa doon laajte loolu lu muy war a firi yooyu.
Waaw, baax na, incha Allah dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Shukran ala kulli xaal, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Balaa ñuy sori, ñi ñëw fi ñu toll woon léegi ci soxna si ne dafa gis doomam mu am bëñ. Xale bu ñu tolli comme ni ñu ko waxee ci période raam, yataraara aw tiflun aw jaawazal xadda, mu nekk xale bu toll ci 5 at, 6 at, wala 3 weer wala 4 weer wala at ak genn wala nga gis bëñ di génn ci moom. Dëkk ba mu nekk bu fa màggee yàgg fa, xewal dina ko fekk moom xale boobu muy ba ñuy génn di sax. Dafa bokkul dara nag ak bëñ buy dañ ci nit. Muy ñaari mbir yoo xam ni amrayni muxtalifayni fil xulmi, ñaari wuute ngoo. Beneen bi nee na dafa gént ba tey boot ko ànd ak moom di wuti ay kayit béréb, mu mel ni dafa fakkasalu daanu wala lu mel noonu. Gént boot sa doom fii ni'matun, xéewal la, lu am solo la.
Daanu gi rek moo ci dul gën, ndax suqut alal ardi ma fi dalika xayr, gént daanu ci suuf baaxul, na ci bàyyi xel. Beneen bi, mbokk mi neen dafa gént moom it gént gu ko jaaxal. Neen dañu am seen benn frère boo xam ne raxala ila jiwaari rabbihi, génn na àdduna te dafa lab ci géej ba léegi kenn gisu ko. Mu bari loolu lu muy ñëw ci moom, mu di ko feeñu di ko gis, te saa yu ko laajee ne ko kañ ngay ñëw, ñu ngi lay xaar, da koy réer. Nee na bi ci mujj ñëw na ba ci buntu këram, fëgg ko, mu génn, mu di ko laaj ne ko kañ ngay ñëwaat, ñu yow la ñuy xaar, mu réeraat ko meng. Neen daal loolu bari na lu mu koy gis ci rakkam boobu wala magam boobu nga xam ne dafa génn àdduna. Loolu nag su bëggee Yàlla dimbali ko ci aji dem ji, dama koy wax ne ko guddi gu nekk balaa muy tëdd na fexe su ko mënee mu jàng wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin wa haada al baladi al amin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafilin illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun xayrun mamnun fama yukadibuka baadu biddin alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Bu ca tolloo mu baamtu ko 33 yoon, alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Yàlla dina def xijaab masuur digganteem ak frère am boobu. Waaye xam naa ne tey moom wax dëgg Yàlla dañuy jégalu lool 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 ci xataayu waxtu wi, ndax mbir yee ni tëddee, ñu ngi koy jégalu lool. Bëggoon nañu incha Allah waxtu wi di gën di yaatu, ndax mbokk yi ñoo koy sàkku, di ci jégalu lool ndax ñi nekk ci yoon wi bëgg a yónnee seeni laaj, waxtu wi duñu ko may. Ñu ngi ciy jégalu lool ba incha Allah ci jamono yi ñu gën ko yaatal. Ñu tàggatoo ak mbokk yi incha Allah ba yawmul jumaa al muqbila, ajuma ji di ñëw. Lépp lu ñu fi manqué ci ndimbalul Yàlla ak kàttanam dinañ ko mottali incha Allah ci ajuma bi di ñëw. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Ñu ngi ziyaara mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi, di ziyaara Mati Ba, Souleymane Ba, Xajar Samb, Soxna Ba, ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara Malick Ba, di ziyaara ba tey Ndiko Fall, Adama Ndiaye, waa fàttewuñu leen, di ziyaara mag Ahmad Tidiane Niang, di ko ziyaar, docteur Pouy, Ami Touré, fàttewuñu kenn, di ziyaara ba tey Fat Seck France, ñoom ñëpp fàtt ñu leen, ak yaayam Sali, Gare de l'Est Paris, Gogo Sène, Gogo Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku, Rose France, Marguerite Camara, Adja Mariam Soda Camara, fàttewuñu kon Lamine Sall, Bintu Ñang, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, Omar Diène di ko bëgg émission bi, di suñu kóllëre, Aboubacar Ba gendarme retraité ci Castor, Mouhamadou Sarr ci Maroc, ñu ngi koy ziara di ko bëgg émission bi, Mandiaye mu Ndiaye Cissé moom it ku ko bëgg di ko déglu, Abdourahmane Mbacké, Massamba Sow ci Louga, fàttewuñu kenn incha Allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di leen xamal ni lépp luñ ci manqué dinañ ko mottali incha Allah ci ajuma bii di ñëw incha Allah. Yal nañ ci Yàlla defal jàmm. Allahuma rabbi laa yantahi ilayka basaru naadirin fi majdi jabarutika irtafaat ya ilahi an sifaati almaxluqin sifaatu qudratika ya Allah wa ala an zikri zakirin kibriyaau azamatika ya Allah fala yantaqis ya ilahi ma aradta an yazdaad wala yazdaadu ya ilahi ma aradta an yantaqis la ahada ya ilahi shahidaka xiina fatarta alxalq ya ilahi wala nidda wala didda xadaraka xiina baratu nufus ya ilahi kallat al alsun an tafsir sifatika ya ilahi wanxasarat al uqulu ilahi an kunhi maarifatika fa kayfa yusaf kunha sifatika ya rab ya man qaala li Musa idrib bi asaaka albahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi alazim salli wa sallim ala ayni zatika alaliyati bi anwaai kamalatika albahiyati fi xadrati zatika alabadiyati ala abdika alqaim bika minka laka ilayk salaatan ilahi taftax lana biha ababa arrida wa taysir wa tughliq anna biha ababa alshar wa taasir wa taqdi lana biha ya Allah jamia alxawaij wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira. Anta ya ilahi waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya rabbi ya ilahi salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa Ilaahi.